Booy bi ngeen bëgg a def star, eh bàyyi ma, eh. Li ma gën a naqari mooy booy bi ngeen bëgg a def star te du dara. Booy bi ngeen bëgg a def star du tus. Yéen waa Tivaouane, booy bi ngeen bëgg a def star, kenn ku ne naan jox ma Baye Mbaye ak xoolal montre bu bon bi mu takk, xoolal lii, xoolal bi lii la sañ si tabaski, xoolal lii. Booy bi ngeen bëgg a def star. Bambey taxawal, eh Bambey taxawal. La moo la gaa yi bëgg laa def star te doo dara. Mais booy bi la ma bañ ko te li ma naqari mooy lii ma la wax, gars yi ci boppam dañuy xuloo ak man la nga wax loolu. Baye Mbaye di sof sof te du dara, dafa àbb yére bi. Barke Yàlla, yére bi da ko àbb, billahi, yére bi mu sol da ko àbb de. Barke Yàlla, dafa àbb yére bi. Ah aku booy bi la ma bëri tiital, la booy bi bëri doole.
Bàyyam la jël Pape Malick, bàyyam lu ñuy def.
Ah.
Moo yàq xale yi, Pape Malick moom.
Day saaf, day saaf.
Mais tey li ma jaaxal mooy seen grand frère moo leen yóbbu borom sigin bi quoi.
Tey Abdou Aziz lañ.
Eh eh eh, Oustaz, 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 yaa jiital booy.
El Hadj, tey xale yi laa engagé de.
Wala ah, yaa engagé parce que li nga ci sonne, xam naa yaa engagé booy. Dugg nga ci loo xamul de. Barke Seydina, mën nañoo dem.
Waaye tey
Mais fee yow la ñuy laaj de.
Mën nañoo dem ba ci biir jàng yi am beneen jàng bala fa dem seen yoon. Xam nga booy ay triant lañ, surtout booy yi. Booy axu kii ci digg bi dama miinu ma ko, kii ma kii mooy Dudu.
contrat bi ba su El Hadj, dañuy rompre contrat bi ñëw ci yow signé.
Ñeme ngeen ko de. Xooleen booy bi.
Mais wuy ma.
Gis ngeen booy bi, barke Seydina, tëri bu la tax ñu yokk ko ci ginnaaw ata na dama joon mu wàcc yoon.
Boo paree fekk ñu fa, yaa invité d'honneur.
Fan la?
Yaa leen di jàngal waa Sindia Sindia.
Jeena maa ngi ñëw. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, fan si yaa ngi nii cey waay, lii lan la? Ay waay bilaay, barke yonent bi, sa turandoo ségrégation la def. Secret yi mu la wax mënoon ñu cee jox ñun ñëpp, ñun ñëpp la suñu maam son bàyyi sëñ ngay def. Affaire ségrégation yooyu la sa turandoo defal. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, sa turandoo li mu la defal, barke yonent bi, ñun ñëpp la ko waroon a boole. Abdou Aziz Doucouré ngi ne borom alal yi ak a bari xaalis, barke alxuraan kii. Billahi, 2STV, TFM, Sen TV ñoo koy xëccoo. Dégg naa Youssou Ndour ak kii Bougane dañ doon xeex pour nga ñëw foofu. Ay Abdou, ay Abdou, Abdou, dimbalil yeneen way yeneen waxtaankat yi. Abdou, léegi conférence yi kenn waxtaanul, yaa waxtaan lépp. Ay waay, lii ñaaw na.